Seen dette cachée yi ñuy wax ak yooyu, dama lay jox beneen exemple: l'inspection générale des finances, l'inspection générale d'État, la Cour des comptes, le BCEAO, la BCEAO ak les missions du Fonds monétaire international et de la Banque mondiale. Waa ñii ñëpp, gouvernement du Sénégal mën na leen a nëbb lii lu rëy lii.
Ak waa FMI sax, ñoom dañuy am représentant.
Mais tout le temps. Léegi ñii ñëpp ma tudd, sénégalais yi yëpp, man ñoom dama leen a ñeewante sax fi mu ne, parce que li ñu leen sànni dafa rëy. C'est-à-dire Ousmane nee na ñii ñëpp ay njublang lañ, mooy ñi nekk IGE ay njublang lañ, ñi nekk IGF ay njublang lañ. Cour des comptes moom laa gën a yërëm moom, ndax ñoom ñooy certifier les comptes. Cour des comptes ay njublang lañ, mais les missions du FMI et de la Banque mondiale, ñi fi nekk dañ leen doon rouler dans la farine. C'est pas possible. Li mu wax xamu ko. Xëy na boobu moo ngi doog a ñëw, xamul état ni muy doxee, xamul mbir yi ni muy doxee. Waaye xam naa ne guddi yi ku ko bëggoon wax loo war du ko wax. Moo tax boobu ba tey déggatuma yi si mu jëm foofu. Dégg naa ko sax bi mu demee Chine, mu ne muy tudd foofu ay dettes cachées ak yooyu. Ma ne loolu nag day firi son inculture, surtout par rapport à la géopolitique mondiale. Yooyu mën nga ko tudd fii ci sunu critère de convergence yu ñu am ci sunu espace, mais foofu boo ko tuddee du am réalité ci ñoom, parce que ñoom ñëpp explosé nañ. Seen pays, seen dette boo ko jëlee par rapport ak seen PIB romb na 100% di dem.
Caché, ñoom dañoo xamul au fait. Moom laa la wax la fois passée, keroog maa ngi ko wax sama benn baax, ma ne ko ñii xamuñu luy dette cachée au fait. Dette cachée, ñoom comprendre ñu, ñoom pour ñoom loolu dette cachée la, tudd dette cachée. Macky Sall moo nekkoon nante rek xam naka lay tëggee wëndeelu FMI ba mën a am yeneen bor yu muy leb feneen pour mën a subventionner courant am, subventionner ndoxam. Ñoom ñii dañoo dindi subvention courant, ndox, carburant, te FMI dañ ko forcé, te doon na ko forcé Macky Sall, Macky Sall bañ. La ñoom il se pose pas la question naka la Macky Sall doon def bay subventionner ko ndox ak courant ak carburant. Te ñoom pourtant budget bi ñu doon votel Macky Sall moom lañ leen di votel nii, te Macky Sall dàqul 30 000 employés. Naka la Macky Sall doon def ba mën a, mais loolu la ñoom, loolu la ñuy wax dette cachée. Dette fu muy nekkee caché te mu jaar ci banque yi nga leb ko muy dette, tudd dette. Dette xanaa da nga koy leb nit, noo koy caché? Mais am na yoo xam dafa yenn wut maanaa quoi. Ça, il faut réfléchir quoi. En réalité, bu dee dette day, bu dee am na lu ñuy caché, moo xam lan la. FMI moo am ay fo ay baar yoo xam ne fa la yem. Léegi yow président bi nga xam moo nekk ci dëkkam, intérêt dëkkam lay xool, na nga lay def ba contourner FMI, mën a leb feneen. Ah mais day fay bor bi quand même. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc yooyu la, c'est-à-dire da ngay dem ba ci biir nga gis ne ñoom problème yooyu la ñu am au fait, parce que amuñu possibilité dem ba pare, du ñu ay révolutionnaire, toog ñu tënkuñu, amuñu pexey gérer li nga xam moom la Sénégal am. Léegi maintenant, léegi ñu ngi xool naka la ñuy def pour jaxase xelu nit ñi quoi, leen créer ay ennemis.
La dette du Sénégal n'a jamais été cachée, elle a toujours été suivie, déclarée et consolidée par les institutions compétentes. Ministère des Finances, BCEAO, FMI, les devises empruntées passent par la Banque centrale qui reverse au pays du CFA.
Mais comment, mais xam la ñu war a fexe laaj nan la ñuy def ba nëbb dette penda moo dette nu ñu koy nëbbee, xaalis fi muy jaar yëpp, xaalis fan lay, mais dafa am banque yu muy jaar, dafa am fu muy jaar, nan la ñu koy nëbbee? Rawatina état nga xam ne.
Une dette cachée n'est pas possible avec la Banque centrale bi nga xam ne mooy réguler tout le secteur bancaire du Sénégal. C'est-à-dire que le dispositif de surveillance multilatérale ak le suivi même des agrégats monétaires, bancaires, et cetera, on a des structures yoo xam ne on a la commission bancaire, on a la banque centrale, on a le CREPMF, on a beaucoup de structures yoo xam ne qui sont dans la surveillance et le contrôle. C'est impossible qu'un État leb dans le secteur bancaire ba pare BCEAO.
Dette cachée.
La dette cachée.
La dette est cachée.
Et au Sénégal, la dette était cachée.
Ah oui.
La dette cachée par l'administration de Macky Sall.
Dette cachée am na.
Ci ay dettes yu ñu nëbboon.
Une dette publique, on ne peut pas la cacher par définition.
Caaxaan la nekk te caaxaan baaxul te réew mi dépassé na fu ñu nekkee di caaxaan ah.
Senegal is battling a mounting debt crisis. $7 billion in hidden borrowing by the previous government.
Lu ma daan wax dañ ñu ko jox, ñun ñëpp leen dribblé.
There was debt hidden and they brought it to light.
Le régime du président Macky Sall a menti au peuple, a menti aux partenaires, a tripatouillé les chiffres pour donner une image économique, financière et budgétaire qui n'avait rien à voir avec la réalité.
Ah, xam nga yow, position bi nga taxaw nekkul position boo xam ne bu dëgër la, parce que daa yore ñu bor. Ah, da ngay bàyyi ba ma nekk ci position bu dëgër, waaye yaa ngi taxaw position boo xam dëgërul ba noppi ba ko bëgg am ful la. Déedéet, nañ ma yow yaa war a maslaa de. Waaye gis nga nit ñi xam dañoo yore ay bor, ñoom ñooy ñàngal noonu. Waaw, man xam nga maanaam man kan moo la wax damay lekk sa xaalis? Ah, dama mas a gis may lekk xaalis kenn. Man loolu waxuma ko de, yii yooyu waxuma ko. Dama ne la damaa waxoon ne ma bu dimanche ak jàmm dag ma fay. Dimanche jot na, maa ngi la koy fàttali. Loolu rek la, amul leneen de, amul leneen de.
Su ko defee mën naa am waa ji di jokkoo waat ak ñeneen naa leen seen waa ji ku doy waar la, ku compliqué la. Yaa ngi tooñaat de, yaa ngi tooñaat de. Lijjantil nga fay borom jàmbur bi te bàyyi yi ngay def. Doomu aadama ne ko Yàlla bind ku doy waar la nit.
Gars yi, avant may nuyoo, salaamaaleykum sax, may tey mënaguma nuyoo quoi, xaaral ma teg nii samay bagages. Gars yi, tey du ma nuyoo quoi. Voilà gars yi, dama leen di laaj image yi ma la ñi ma leen fi tegal nii ñëpp, ñi ma leen fi tegal nii ñëpp, commencé ko ci xóoru xar, jàll ci borom tappalekat bi, ki nga xam ne ku mu waxal ne la tappalekat nga, mooy Cheikh xaw ma nan, mooy professeur bi rek, ki naan professeur la, nu mu tuddati sama tur bi. Voilà, photo baa ngi nii daal, comme ça ngeen man jàppatuma tur bi sax léegi. Voilà, ñëw ci ki nga xamante ne nii moom mooy ba ci yàgg a baax. Léegi dama leen di laaj ñii nii fi ñi ma leen tegal nii ñuy défendre Ibou Ndafa ci dette cachée bi, ñi ko doon défendre nii ñëpp, kan moo ci àndoon ak Ibou Ndafa publiquement nag laa wax, publiquement? Kan moo ci àndoon ak Ibou Ndafa publiquement, assumer ses responsabilités publiquement, ne yow mii Ibou Ndafa nga àndal? Kenn ànd ci woon ak Ibou Ndafa, kenn. Ba ci Laay Sàngara àndul woon ak Ibou Ndafa. Mais léegi man damay laajte, yéen ñii ñëpp, yéen ñi ñëpp ay opposant wu Macky Sall ngeen woon, ay opposant wu Ibou Ndafa ngeen woon. Tey ñu taxaw di ko jiiñ dette cachée, yéen a wëraat di ko défendre. Déjà xam nga Ousmane Sonko dafa amoon lu mu waxoon. Am na élection yi fi amoon, Ousmane Sonko dem ci benn meeting, mu daal ne ñi ngeen di gis nii ñëpp, ku ci nanguwul a ñëw ànd ak ñun rek, Macky Sall nga àndal. Léegi jour bi mu waxee loolu, yéen a ngi fàttaliku première déclaration bu bi yàgg a baax def attaqué Ousmane Sonko, nga xam ne ci boobu lay commencé di fësal ne nag moom léegi adversaire Ousmane Sonko la. Yéen a ngi koy fàttaliku première déclaration boobu noonu, wax jooju Ousmane Sonko waxoon, nee na moo ko metti woon ba tax mu def déclaration bi, mooy nee na lu tax Ousmane Sonko naan leen ñoom Macky Sall lañ àndal, maanaam bañoon ne ànduñoo Macky Sall, jaraloon na ko mu commencé nekk adversaire Ousmane Sonko moom yàgg a baax. Nga jël leen benn par benn, kenn ku nekk si ñoom bi fi Ibou Ndafa di nekk, yow adversaire Ibou Ndafa nga woon, da nga doon xeex pour mu génn ci réew mi. Waa léegi tey Ousmane Sonko am na dëgg si yéen wala amul dëgg si yéen? Xam ngeen Ousmane Sonko Yàlla da koo baaxal ba nga xamante ne nii sépp si ti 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 ti. Xool leen ñi taxaw nii ñëpp tey jii ñu ngi nii de. FMI bi ñu doon sukkandiku naan Ibou FMI waxul dette cachée, FMI wax na ko ne ñu ngi ne mokk seen ruq te ñàkk nañ jom benn peeru ñàkk jom goo xam ne bu ñu génnaatee di wax dinañ jéem a fexe ba détourner xelu nit ñi pour ne leen ne Ibou FMI waxul lii, bëgg a weddiloo nit ñi FMI li mu wax, te FMI lu mu wax dafa leer naññ naññ naññ.
Ci kàddu gi mbokki am mbégte ak contentement bu mag toog ci Dior FM di leen jottale xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñu duggee génn ci yaatal gi ak bor bu làqu bi nga xam ne nguur gi doon nañ ko wax ci kàddu Ousmane Sonko. Directeur général bu FMI nag nee na loolee dëgg la, Sénégal kon am na dette cachée. Loolu nag tax ñu daal di féliciter gouvernement bi falu yees ba noppi itam rafetlu ni nu ko waxee ba ñëpp dégg ko. FMI ne ci ayu bés bi nu dëgmal rek dinañu yabal kon ab équipe fii nii ci Sénégal, su ko defee ñu liggéey ci programme bu yees. Kristalina Georgieva moom mi leen nag wax itam ne Sénégal am na potentiel. Ñu teewlu ay kàddoom. Abdoulaye Cissé suñu ndaw ca Washington moo ko taataan, Makumba Bey moo ko tekki ci wolof.
I want to start by giving full credit to the Senegalese authorities for uncovering a major misreporting problem.
Kilifay Sénégal yi am nañ gàcce ngalaama goo xamante ne nii war nañ leen koo nangul. War nañ leen a delloo njukkal loo xamante ne nii ñoom ñoo ko mérité, ndax ñoom ñoo gis misreporting, maanaam joxe ay chiffres yoo xam ne wuute na ak yi am dëgg-dëgg, di problème bu mag.
There was debt hidden and they brought it to light. Assessing why this happened, what is the magnitude, and what to do about it took some time.
Bor buñ nëbb amoon na te ñoom ñoo ko leeral. Léegi nag waxtaan ci lan moo ko waral ak fan la tolluwaay bi yegg ak lan lañ ci war a def.
But now we have clarity, and once we had clarity, Senegal asked for a program from the fund, and I can tell you they asked and we immediately responded.
Bi ñu ko gisee ba noppi, doonoon na loo xamante ne nii nag jël na temps bu yàgg a yàgg. Waaye léegi nag lépp leer na. Bi lépp leeree nag la Sénégal sàkkuwaat ñu defalaat ko beneen programme, maanaam sàkku ko ci FMI di Fonds monétaire international.
I met with the Senegalese delegation here. We had very constructive discussions.
Daje naa kilifay Sénégal yi fii ci jamonoy assemblée yi, waxtaane nañ ay waxtaan yoo xamante ne nii daal yaakaar nañ ni jur na njariñ bu baax a baax.
And once we had clarity, how to go about asked for a dispatching from the team, they asked and we immediately Senegal.
Ci programme bi nga xam ne moom lañ bëgg, programme boobu nan lay mel ak nan lañ ciy demee.
So in that sense, we acted as soon as conditions allowed.
Te assemblée yi bu jeexee rek semaine bii di ñëw dinañ yónni benn équipe Sénégal foofa ngir continuer liggéey bi. Mbirum Sénégal mii nag yàggoon na, waaye Bi mbir yi leeree rek lañ commencé avancé.
Don't comment on the rating agencies.
Laaj nga nag benn question boo xamante ne nii ci agence de notation bu dégradé notu Sénégal la, donte ñi ngi def ay jéego, waaye ñun nag baaxoowuñ di commenter ay noti agence yoo xamante ne nii def nañ ko ci ay réew. Su fekkee gis nga agence bi nga xam ne moom moo leen defal note boobu, nga laaj leen ko sa question boobu. Li ma bëgg a wax daal mooy Sénégal am na potentiel bu mag a mag, maanaam mën nañ lu bëri. Su fekkee ni yëf yi jaar na yoon, mën nañoo jëriñ seenum réew lu baree bari.
For its people.
Mais amuñu jom de. Bu ñu génnee dañuy weddi ne FMI waxul lii, wala ñun ñoo def suñuy manigance, ñoo bëgg a waxloo FMI lii, waaye FMI waxul lii. Mais man dama doon xaar benn Abdou Mbow Kirikou taxaw di défendre Macky Sall, wala may xaar benn Aïssata Tall Sall sax. Bu leen fàtte ne moom it transhumant la de, transhumant bu mag la. Te dinaa leen fàttali tuuti ci Aïssata Tall Sall mii nii tey pour ngeen xam ne transhumant la, àndul woon ak Macky Sall.
Waaw, am na ku ma posé question bi. Man su ma doon ànd ak moom, nga yaakaar ni président Macky Sall foofu mu toll nii war na ma proposer lu bari de. Yaakaaruloo ko, fooguloo ko. Boo leen ko xamulee, Sénégalais ñoom xam nañ ko. Waaw, lu tax ma taxaw ni 18 ans rek may opposé? Bëgg opposition la wala bëgg bañ sa bopp la wala? Ndax man dafa am li ma gëm, li ma gëm ci loolu laa nee, li ma gëm loolu laay liggéey. Jiite réew mii bu tudd Sénégal laa bëgg, te incha Allah dinaa fa àgg.
Bi ñu demee ba ci biir, ba xool ba xoolaat ba seppiwaat mbir mi, ñu xam ni pour ñun yoon bi gën a baax, bi gën a jub pour Sénégal mooy jàppale président Macky Sall.
Man li bettuma si moom.
Waaw, lu tax bettu la?
Lu tax bettuma mooy keroog yaayam bu mu gaañoo 8 fan yi ba Macky Sall ñëwee kër ga ñuy fay def ay lamba yooyu, c'est la xam ne dina dem si Macky Sall.
Soxna si.
Waaw.
Dem ba rek Aïssata Tall Sall bàyyi na parti am dem rejoindre le pouvoir.
Waaw.
La moo ci sa xalaat?
Xanaa sama xalaat, Aïssata Tall Sall bett na àddina yépp, àddina yépp la bett. Lii foogoon nañ ne, ndax li mu waxoon mi ngi fi, ñu ngi ko koy tegal ci télé yi. Foogoon nañ ne moom tooroodo gi mu doon du dellu ginnaaw mukk.
Loolu moom vraiment naqari na ma, parce que nit man pour man yaakaar naa ni fu li nga newoon da nga ko gëmul. Transhumance mooy loolu, bu fekkee li nga nekk da nga ko gëm, dara mënu la si jëlee.
Laqatu ji, dañuy dem laqatu ji parce que ils ont des sérieux problèmes yoo xamante ne bu ñu laqatu jul foofu du leen jig.
Kon ñoom Balde yëpp ci mbuusu boobu.
Ah bien sûr, ñoom ñëpp ñi transhumé affaire boobu la ñuy daw.
Musiba tey nag ñu nekk dëkk bi di bëgg a pàccoo dëkk bi, tey mu xëy di wax ne moom ñoom ñaar ñoo bokk benn programme de, mais ay kasaw kasaw la.
Nee ko bett na waa àddina, bettu Sénégal, àddina la bett, ndax da doon wax ci télé yi, nit ñi di ko déglu. Waaw, ak seen nopp. Waaw, lii dara jaru ko ci àddina.
Kon la moo ko xam naa ne moom transhumance moom képp ku ko munti def li nga def moom jaarul yoon. Waaw, man ànduma ci moom, ànduma ci tey te suba it bokkuma ci.
Gis ngeen kon kooku dèjà moom ay waxam mënu ma cee sukkandiku. Mais dama ne la benn Abdou Mbow wala benn Pape Malick Ndour wala ay ñi nga xam ne ñoo àndoon nag Ibou Ndafa ca opposition, xeex ak moom, ñëw ci pouvoir ànd ak moom ba mu daanu. Man ñooñu buñ taxawoon di ko défendre ma ne waaw, mais ñi nga xam ne bi fi Ibou Ndafa di nekk ñoom ñoo ne woon ñooy premier opposant wu Ibou Ndafa, di taxaw di ko ŋàññi, di taxaw di ko ŋàññi, di taxaw di ko naan dégage dégage. Tey ñooñu ñoo taxaw ñu ne dañuy seetal Ibou Ndafa quoi. Man dama mënul comprendre suñu politiciens yi quoi vraiment. Man d'accord naa Ousmane Sonko laa àndaloon, ah nga wax ko bu la neexee, bu la neexee nga ne Ousmane Sonko nga àndaloon, daf laa digoon, dalaa joxoon yaakaar, yaakaar bi mu la joxoon dèjà nga ne yow gisatoo yaakaar boobu, weddi nga ko. Man amul problème, bu la neexee nga wax loolu, amul. Man su ma gisee ko wax loolu dama lay comprendre peut-être parce que yow say raison dama la koy nangul, dama lay nangul fi nga teg say raison. Peut-être yow da nga yaakaar noonu Ousmane Sonko bu faloo même pas 2 mois Sénégal day mal ne Paris, te Ousmane Sonko waxula woon loolu, wala nga ñàkkoon a dégg discours am, wala nga doon topp ay diabolisation ñu la koy waxee ak ni mu ko waxee bokkul, ba nga jàppoon ne Sonko bu faloo rek réew mi rek day daal di lépp day daal di baax, te du noonu. Réew dañ koy tabax comme ni ñuy tabaxee ay escalier. Réew du ascenseur, réew escalier la. Ousmane Sonko boobu bu la neexee nga ne daf maa weddi, dama ko weddi parce que gëmatuma ko, parce que li ma waxoon man d'accord naa, mais toujours nga resté ci si ay gëm-gëm. Man loolu laa yaakaar ni noonu la nit war a doxee. Mais déedéet, yow doo yem ci ne da ngaa weddi Sonko de, mais lépp loo doon xeex démb tey da ngay taxaw pour baaxalaat loolu. Lépp loo ñu waxoon rek nañu lii baaxul rek, tey moom da ngay taxaw nga baaxal loolu parce que Sonko baaxul rek, léegi li baax li bonoon lépp daa baaxat. Ah, c'est Assane Diouf, xoolal la xóoru xar. Léegi xam nga la mooy seen liggéey? Di wër di jéggalu rek. Yéen d'accord naa Sonko lim loon waxoon gisoo leen ko, amul problème. Bu leen neexee ngeen lii la ñu waxoon gisuñu ko, mais la ngeen yàbbi woon bu leen ko lekkaat ngir Yàlla. Mais yéen da ngeen ne weddi ngeen Sonko, yemoo leen ci weddi ko, mais lépp leen yàbbi woon rek ngeen ne tey dañ koy lekkaat. Ah, man de man gën daal, man daal Sénégal daal wax dëgg Yàlla. Tey ñoom ñooy taxaw di kaasal Macky, di ko défendre. Buñ ne det kese, ñoom ñooy taxaw ne det kese bi amul. Ah, xam naa ne sénégalais yi moom wax dëgg Yàlla, ah, yéen a ngi gis de, yéen a ngi yoral seeni bët di gis. Lay Sàngara moom nee na mook Ibou Ndafa léegi ñoom ñaar mburoog soow lañ. Nee nañ léegi ñoom ñaar mburoog soow lañ, da ngay boole naan wala nga boole tuur. Lay Sàngara nga xam ne yow lu la naqari ci sa àdduna Ibou Ndafa moo la ko teg. Te mon cœur est brisé. Non, vidéo bi du ma ko eggale quoi, mënu ma eggale vidéo fii laa koy yemale.
Joxe hélas.
Amadou Ba, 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 cinquième président, Amadou Ba.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.